Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ñi ngi ci bis yi nga xam ne ci mujjuteel at mi, atum Yàlla la, at mi nga xam ne 354 bis la. Ñu demee bala ca des ëppul juróom-ñaari bis. Jaam bi war naa xool boppam ba at mi duggee ba tey, bis bu ci nekk Yàlla wane na ci ne mooy Yàlla, ci rey ci ay nit, dundal ci ay nit, jox ci ay nit, xañ ci ay nit, ci anam gune. Yow nga bokk ci ñooña Yàlla di la fi bàyyi ba nga jege jeextal at mi di am jàmm. Jaam bi war naa am yëg-yëg foofu, sant boromam bu baax a baax, bàyyi xel la weesu lépp, xam ne ña dem wala ña ñàkk wala ña tëdd mënuñoo yëngu, du seen yaafus, waaye coobare suñu borom a ngi. Bu la ci Yàlla musalee ko war nga sant. Bàyyi xel it ne atum Yàlla mooy jeex, moo xam ne feesal nga ko, ay xët yu ñuy wëlbati la. Bis bu ñëw jàll yóbbaaleel na la dara, boo ko yëgee boo ko yëgul. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam waxoon na ne bis bu xëy dana wax jaam bi ne ko: maa ngi door a ñëw, bu ma demee dootoo ma gis. Fexeel ba bu may dem na yóbbaaleel dara, ndax faaw ma yóbbaaleel na doon lu am njariñ. Kon atum Yàlla buy dem bay jeex, jaam bi war naa xool lu mu fi def, lu mu fi wax, ndax la bisee yóbbaale mën naa doon lu am njariñ lool ñeel bu fekkee ñu ngi doon góorgóorlu, waaye mën naa doon nag ay safaan di ñu xaar boo liggéey, wal yaasu billah. Loolu laaj na kenn ku ne ci ñoom kon nafar, nafar ak dundam, nafar li weesu, xool balaa lem xëtum at mii di jàll ci meneen xët, insha allahu taala, mu fexe ba li war a jag lépp jag, li ci manqué mën ko mottali. Jaam bi ay jote la am diggam ak boroomam, diggam ak boppam, diggam ak li ko wër ci mbindeefi Yàlla yi ak ñi ci am ay doomu aadama ak li ci des yépp. Am na jote gum seq ak ñoom, bu ci nekk am na luñ ko ci digal. Loolu la jaam bi war a nafar diggam ak Yàlla, nafar diggam ak moroomi jaamam, nafar diggam ak boppam sax nag moom. Ku nafar nag gis ne lépp jag na, loolu sant Yàlla ci war ak ñaan Yàlla, ndax du ngóor ak nit moo koy may loolu. Yàlla mooy tawfiixal ab jaamu mën a góorgóorlu, mën a sori tere yi. Kon ku Yàlla dimbule ba nga am foofu, war naa sant Yàlla, gërëm ko, waaye ñaan Yàlla mu saxal la ci. Waaye ku xool nag ne gis ne kat at mi am na yu ci xew yu manqué, yoo waroon def te defoo ko, wala loo waroon na ba te bawoo ko, des na ay bis yoo xam ne mën nga cee dabaatal. Te nag sëriñ bi waxoon nañu ne ku dabaatal dabe. Képp koo xam ne la weesu ci ay yu dul noona, góorgóorlu nga dabaatal la nga kem sa kem kàttan, la des say wax tépp nga dundal ko ci lu baax, boole ko tuub dellu ci sa borom, jublu ci Yàlla sa borom. Sëriñ bi nee na li nga manqué la Yàlla dana la ko mottali ci mbaaxam. Kon ku dabaatal dabe. Kon jaam bi diggante ku ñu xéewal mu ne ci lu baax, léppam di lu baax, mu war a sant Yàlla, wala ku Yàlla nattoo ay tooñ, tooñ boppam, tooñ moroomi jaamam, mu géem a dabaatal la mën a dabaatal, ndax Yàlla mën ko jéggal ay rëcc rëcc. Xoolaat gi ngay xool sa bopp nag ci at mi jàll mooy xisaab la, da ngay régler sa bopp. Ni yaxantukat yi def bu liggéeyee ba war a yaxantu toog di xool li mu am ak li mu amut, ndax daa dolli ko dafa manqué. Jaam bi war na ko def ci diggam ak boppam ak diggam ak boromam. Sayyidna Omar radiyallahu anhu moo daan wax ne na ngeen xisaab seen bopp bala ñu leen xisaab boo liggéey. Yow mën ngaa lijjanti fii ba xam ndax li la waroon yaa ngi ci wala nekkoo ci, waaye bàyyi bis benc ñuy lijjanti yëpp dara jëgul te foofa dabaatal mënu faa am. Loolu mbokk yi mën naa mooy. Kon fii mën nañ fee xisaab suñu bopp dabaatal. Noonu na it na ngeen peese seen bopp bala ñu leen peese boo liggéey. Boo liggéey lu baax, li ngeen jëf lépp dañ koy peese. Xool leen fii ci àdduna lu ci jagalu jagul. Li jag ngeen sant Yàlla, ñaan mu denc ko fu yàq eggut, waaye li jagade ñu dabaatal suñu kem kàttan. Loolu jaam bi war na ko, day xool ne dund gi ay farata la ak i naafila. Ndax farata Yàlla gàll ci saw loos, yaa ngi ko doon matal ci sa bopp, ci sa njaboot, ci li la wër, lépp ay farata la ak i yu ñu ay naafila. Ndax lu nan farata rek am na naafila. Ndax julli yi li nga waroon julli ci àdduna, ndax julli nga ko, ndax jullee nga ko ni nga ko war a jullee, koor yi ñu la sant ndax def nga ko, Aj Makka war na la, ndax def nga ko bu la waree? Koor gi, asaka, ndax war génne ko na nga ko war a génne? Bu farata yi jeexee nga xool lu ci nekk la cay naafila, ndax yooyu yëpp am nay farata waaye am nay naafila. Nga xool bu farata yi àggee nga xam ne am nga alhamdulilah, waaye nag xool naafila yi, ndax farata bu manqué naafila koy jël. Moo tax jaam bi ni mu war a sonn ci farata yi noonu la war a sonn ci naafila yi, ndax léeg-léeg ay rëcc-rëcc am ci farata yi manqué te yëgoo ko, boo defee naafila Yàlla ci mbaaxam mu jagal la. Kon daf yitte ci farata yi, daf yitte ci naafila yi, loolu la jaam bu ne war a bàyyi xel ci jamono yi. At mi weesu daal yow yi la ci waroon loo ci def, say joti sa diggante jaam Yàlla yi la wër, nga war a ànd ak ñoom, war a moytu tooñ leen, war a moytu leen seetaan bu ñu leen dee tooñ, foo ci toll? Loolu jaam bu ne war na ko xool ci boppam, xool li ko wër balaa taxañ xët ñi nga xam ne am at la moo xam ne bu ëllëgee ma ngi xaar, ma ngi lay xaar ci kanam suñu borom. Liñ ci def lépp mu ngi ci ab téere boo xam ne bu ëllëgee danañ ko teg ci sa kanam ne la jàngal. Fexe bu boo ko jàngal lépp jag, loolu mën nañ ko am fi ci àdduna. Ci xoolaat la weesu, luñ ci mën a jagal ñu jagal ko, liñ mënta jagal mu rëcc ñu tuub ko, tuub gu sell, bu ko defee Yàlla jégal. Mbokk yi, dund gi doonul luy wéy, faaw ñuy sóoraale loolu. Jaam bi nag xam li ko war ci boppam, xam li ko war ci ñi bokkal àdduna. Saa boo bokkee ak sa mbokki jullit àdduna, war a ànd ak ñoom mbégte, ànd ak ñoom aw naqar, bu nekk ci tiis nga seetaan leen, loolu munkar la, te munkar ab jullit da ko war a tere, da ko war a soppi. Islam daa waxoon ne ku gis ci yéen munkar na ko soppi. Na nga ko mënee nag, bu fekkee sa doole mi ngi yem ci fas bañ ko ci sa xol, di ñaan Yàlla loola teggiku, foofu nga mën a yem. Ki am mën a wax na wax, waaye ki mën a jëf na jëf. Yooyu nag ab jaam du tële yëpp. Moo tax waxtu wu ne nañu bàyyi xel kon loolu. Jote gi ñu Yàlla jotaleeg suñu mbokki jullit yi, mbokki nit ñi, ba ci jur gi yëpp am na àq yu dox suñu diggante. Nañuy fexe ba lépp di mat. Bu ko defee bu at mi jeex ñu mën a fexe na ñun kat góorgóorlu nañ ba li ñu Yàlla santoon ci at mi def nañ lañ man lépp, lañ mënut it jéem nañoo dabaatal lañ ci mën a dabaatal, la ci des tuub nañ ko, Yàlla jégal ñu. Bu ko defee am ab denc la boo xam ne boo liggéey du yàqu. Yàlla nu Yàlla boole dimbale.